TV, au plaisir de vous retrouver ci programme yi nga xamante ne ñu am mbégte saa su ne di leen ci accompagner, mais également di ci ànd ak nos invités. Aujourd'hui vendredi, comme tous les vendredis, xam nga dañuy dalal ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Diakhaté, am li nga xamante ni moom moo di gis-gisam ci ponk yi gën a fës ci actualité bi. Te li ñu nar a waxtaan dina ci bokk manifestation bi nga xamante ni jamono jile mouvement Rappel bu ñoom Abdou Karim Gueye, ONG Jamra ak ñeneen ak ñeneen ci bokk, bari nañu, dañ koy amal. Dinañ ci ñëw ci kanam, mais également dinañu ñëw ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu gaz bi ak annonce bi nga xamante ni le président def na ko ci ngir ñu jëm ci li nga xamante ni moo di wàññi tepp njëgub courant bi fii ci même réew. Yeneen ponk également ñeel la reddition des comptes, fonds Covid 19, ancien ministre yi nga xamante ni ak député yi nga xamante ni placé nañ leen sous mandat de dépôt ak ñi nga xamante ni tamit placé nañ leen sous contrôle judiciaire, dina bokk tey ci ponk yu ne waxtaanee sur ce plateau. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, Père, di la nuyu tey di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay, soxna Penda, di la nuyu man tam. Di nuyu waa Sénégal 7. Di nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan, ñu nekk ci biir réew mi ak ñi fi nekkul. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may nu tawfeex ba li ñu fi wax nekk dëgg tam njëriñ.
Alors, ni ma ko waxee léegi, fi ñu koy dooree nag mu ñeel li nga xamante ni moo di manifestation pacifique bi nga xamante ni jamono jile mouvement Rappel ñi ngi koy amal. Abdou Karim Gueye fës ci lool, ànd ci ak ONG Jamra ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom nag li leen naqadi mooy ca fan yee ñu weesu li nga xamante ni moo di góor jigéen boobu nga xamante ni nekkoon na ci immeuble boobu nga xamante ni moo rësoon foofee ca Ngor. Mais lu jiitu loolu tamit, promesse bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy les tenants du pouvoir daawoon nañ ko amal, rawatina ci jamono bi ñu nekk ci coalition Yewwi Askan Bi, bokkoon sax ci lu ñu campagne woon jamono jooju, du ñu nangu ñu daganal góor jigéen fii ci mim réew, wala boog ñu war a jëm ci nu mu gën a gaawee ci li nga xamante ni moom moo di criminalisation bi. Ñoo nag boobu, depuis boobu jàpp nañu ni mbir yi dafay yéex te waru woon yéex ci seen nguur, parce que dafa bokk ci li nga xamante ni fësoon na lool ci seen campagne.
Waaw, jërëjëf. Effectivement, je crois que marche tey bi moom gàcceb ñaar ñii la: gàcceb waa Pastef la, gàcceb Sàmm Jikko Yi la. Maanaam ñooñu tudde woon seen bopp Sàmm Jikko Yi. Gàcceeg waa Pastef la parce que Pastef dañoo jariñoo bu baax a baax a baax bañ gu Sénégalais yi bañ góor jigéen ngir yàq deru Macky Sall, ngir yàqal ko. Ànd Sàmm Jikko Yi nag, seen comportement diggante 2000 avril, 2 avril 2024 ak léegi, liñ ci mën a jàng mooy seenu xeex nekkul woon xeex góor jigéen, mais dañ doon xeex Macky Sall. Pour le cas Pastef, parce que kenn ku ne dégg na Ousmane Sonko, lu dul benn ñaar, mu wax ne moom bu ñu ko joxee réew mi, loi bi muy jëkk a wotelu mooy loi bu criminaliser góor jigéen. Wax na ko lu dul benn, wax na ko lu dul ñaar. Même ci élection législative waxaat na ko ne moom bu amee majorité écrasante assemblée nationale, la muy jëkk a def mooy criminaliser l'homosexualité. Bu ñu defee élection législative bi, am nañ majorité écrasante. Boobaak léegi nanguwut sa yëy yàbbi ci. Waa Pastef aussi nangu ñoo yëy yàbbi ci. Kon autrement dit, ñoom seen yitte nekkul woon xeex ngóor jigéen, mais dañ doon utiliser, comme ni ma ko waxee sànq, bañ ko Sénégalais yi bañ ngóor jigéen ngir di ko xeexe nguur gi fi nekkoon. Loolu nag, c'est de la lâcheté, parce que exploiter les sentiments religieux des gens à des fins politiques, loolu mooy war aw askan. Kon ma jàpp ne ginnaaw ñoom am nañ majorité écrasante, d'abord am nañ président de la République depuis le 2 avril 2024, am nañ majorité écrasante depuis le 17 novembre 2024, boobaak léegi yéeyu ñu ci yàbbi ci. Loolu marche tey bi seen gàcce la. Ñi nga xam ne aussi seen gàcce la mooy Yewwi Askan Wi ak ñu niroo ñu bokk ak ñoom. Te da ngay rappelé wu 2016 bi ñuy def élection li bi ñuy def référendum, groupuscule yooyu yëpp dañ doon wax ne bu fekkee Macky Sall am na majorité, am na maanaam waaw wiiw bi gagné na, dinañu daganal ngóor jigéen ngi yàqal ko ci lu bari, même rawatina ci kër diine yi. Ñu am Macky Sall am majorité, wiiw waaw bi gagné muy référendum bi, légalisé wu ko. Ñu ñëw 2017, élection législative, ñu waxaat la même chose: bu ngeen woteelee fas wi, da ngeen di daganal ngóor jigéen. Fas wi am majorité, daganalul góor jigéen. 2019 même bi Macky Sall di laajaat réew mi, ñoom ci moom ñu waxaat loolu ne bu gañee dina daganal ngóor jigéen. Mu gañee, daganal góor jigéen. Ñëw élection législative 2022 ak locale 2022, ñu waxaat la même chose. Te boo seetloo élection présidentielle 2024, ñooñu muy Sàmm Sa Jikko Yi ak ñi ñu àndaloon yooyu ñu yàbbi wuñu ci mbirum ngóor jigéen, parce que Macky Sall nekkatul candidat.
Kon li nga xam ne moom la Sénégal yëpp war a jàngat mooy xeexum ngóor jigéen du woon xeexu sàmm Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi ci des mooy baat criminalisation.
Pourtant ñoom nee na ñoom ñu ngi koy xeex ba léegi.
Déedéet, xam nga criminalisation bi, Ànd Sàmm Jikko waratuñ koo ŋa.
Ah, lu tax?
Babacar Mboup daa def conférence da Pape Alé Niang da ko recevoir ca Dakar Matin, mu ne ko ñoom demandé tuñu criminalisation. Ba mu ko waxee, ma addu ci, ma ne ko kon de war ngeen sëriñ si ngeen signaloo ba noppi, ndax da li ngeen war def mooy wëraat sëriñ si, dem ci jàngu bi ne léegi wutatuñu criminalisation. C'est-à-dire que combat criminalisation nekkatul combat Ànd Sàmm Jikko Yi. Babacar Mboup ba mu koy wax boobu mooy coordonnateur, mu wax ko Pape Alé Niang interview ko, dem ci YouTube da nga ko fa gis.
Mais si jamono bi nga xamante ne ni imam Babacar Sylla moom mooy coordonnateur bi, ñoom ba tey ñi ngi taxaw campé ci seen position ni li ñu bëgg mooy criminalisation.
Xam nga Babacar Babacar Sylla avant muy nekk Non, avant muy nekk coordonnateur, Babacar Mboup moo ko nekkoon.
nee na war nañ ci rencontre parlementaire bu Pastef.
Babacar Mboup moo doon moom la Pape Alé Niang interviewé, mu ne ko laajatuñu ngóor ji criminalisation. Babacar Mboup moo ko wax. Kon Babacar Sylla li mu wax du ma ko teg fenn dans la mesure ba ko Babacar Mboup waxee, ñoom weddi wuñ ko. Kon tey jii Sàmm Jikko Yi bu ñu waxatee waxu criminalisation, gëmuñu. Rawatina ci nag bu ko fàtte li ma la wax sànq ne 2024 bi ñu dem élection législative présidentielle te Macky Sall bokku ci, waxatuñ woon waxi sa waxi xeex criminalisation. Le pire, ñoom bi ñu toogee ci réew mi léegi pratiquement waxatuñ ci. Même dégg naa Babacar Sylla moom nga wax mu ne maanaam muy nangu sax réalité politique, réalité d'état, pour xam comme pour jéem a comprendre lu tax waa Pastef criminaliser wuñ ko ba léegi. Mais lu tax loolu, maanaam noonu mu def Macky, waa Pastef, lu tax defalu ko woon Macky Sall am rafet ci moom njort. Maintenant liberté boobu mooy ñoom muy waa sa Ànd Sàmm Jikko Yi war nañoo tuubal Macky Sall ne ko jéggal nu, tooñ nañu la, yàqal nañu la, te liñ doon wax gëmuñu ko. War nañoo delluwaat ci ñoom sëñ Muntaxa ak kilifa yi diine yi ak jàngu bi ne leen criminalisation bi ñu leen doon dugal gëmuñu ko, ndax léegi bëggatuñ ko. Loolu mooy honnête. Ce qui li grave mooy xeexum Ànd Sàmm Jikko dafa feeñal Sénégal li mu doon ay maanaam dooni ilimaan, dooni ulamaaw, sikkim bu rëy, kaala gu rëy du tee Sénégalais mën a doon ab fenkat. Combat bi ñu doon ko xeex bi ñu doon woote du seen combat. Ñoom kay dañoo jariñoo bañ ko waa Sénégal bañ ngóor jigéen, doon ko xeexe un adversaire politique muy Macky Sall. Dañoo jël mbañ ko Sénégal bañ ngóor jigéen di ko xeexale ki ñu faral ci politique muy Ousmane.
Mais dégg nga tamit lu ñu wax ni ñoom li ñu doon xaar pendant tout ce temps, pourquoi ñu toog ci seen rukk di xaar? Parce que dañoo amoon yaakaar ni te it seen bëgg-bëgg moo di exécutif bi ci boppam nekk ñi nga xamante ñoom ñooy porter boobu les projets à l'Assemblée nationale, sachant que ni ñoom ñoo fa am majorité.
Mais ñoom Macky, waa Sàmm Jikko Yi, Macky Sall woon na leen ne ñoo leen ma recevoir leen ñu waxtaan, ñu lànk bañ a dem bu jikko.
Non, loolu keroog bi ma invité ministre, l'ancien ministre Thierno Lo, toog na fi.
Mais Thierno Lo li mu wax mooy dëgg.
Expliqué na les détails. Nee na lu tax après jubóowuñ ci woon mooy ñoom dañoo bëggoon presse bi ñëw teewee ko, te ñoom dañoo bëggoon waxtaanu kilifa, dañuy waxtaan ba pare, bu ñu génnee après ñoom ñu jën ak presse.
Mais ñoom de mais ñoom bu ñu demee ci Bassirou Diomaye Faye daañu ko wax ne ko ne presse bi toog. Et puis loolu xamante la du ñoom ñooy wax président de la République naka lay couvrir ses manif li muy wax. Mais ba li woo dañu bañ lay loolu aw laytu la rek. Mais li ma ta retenir mooy Babacar Mboup, ancien coordonnateur de Ànd Sàmm Jikko Yi, nee na Ànd Sàmm Jikko Yi wutatuñ criminalisation. Kon Sàmm Jikko Yi leneen lay wut, waaye criminalisation moom Babacar Mboup nee na wutatuñ ko. Ba mu ko waxee nag kenn ci ñoom weddiwu ko.
Man li nga wax ni la Babacar Mboup wax, man ma échappé na ma de man.
Demal nga YouTube, nga dugg YouTube, nga bind Babacar Mboup, Pape Alé Niang. Pape Alé ko interviewé ci Dakar Matin, mu ne ko ñun laajatuñu ngóor criminalisation. Ba mu ko waxee damaa réagir ci semaine ba ci benn télévision bu mu invité woon, ne moom ginnaaw ñoom dañoo waxoon warloo sëriñ si signé loo leen ay pétition, nañ delluwaat sëriñ si ne bàyyi nañ mbirum góor ji, bàyyi nañ criminalisation.
Léegi mobilisation tey bi rappel sonné ni moom, loo ci jàngat?
Ah, dégg li ma la wax, c'est-à-dire gàcce waa Pastef la, parce que ñoom ñoo doon jariñoo ngóor jigéen ne bu ñu amee majorité daañ criminaliser. Gàcce waa sam, mais rawatina ci nguuru Pastef, li fi ngóor jigéen def ci Sénégal musu fi am depuis 1960. Li am bëkk démb ci ay tubaab yi fi ñëw ci fii ci Ndakaaru ak li am ci Saly musul am Sénégal. Tubaab boobu fi ñëwoon defee lu ko neex ba ñibbi France, ni ñu door a xam ne mi ngi fi. Bu doon ci nguuru Macky Sall nga gis waa Sàmm Jikko Yi nan la ñuy def. Autrement dit, gis nga sénégalais penda bu la woo ci ne nañ xeex lu bon moom bay bu tee ci, c'est-à-dire li mbir mii mbirum Sàmm Jikko Yi feeñal ak waa Pastef ci mbirum ngóor jigéen, xeex ngóor jigéen, mooy dañuy jël ay maanaam sénégalais yi nu ñu bañ a dara.
Ñoom dañ cee jaar buruxlu ci pour def ko xeexukaay. Autrement dit, ñoom xeexuñu woon ngóor jigéen, dañ doon xeexe ngóor jigéen di xeex Macky Sall.
Mais loo jàpp ni moo waral yéexaay bi? Parce que ñoom sax comprendre ñu neen lu tax booba tey mënuñu criminaliser homosexualité.
Parce que dañ ko gëmul. Mais biñ toogee ba léegi la di supprimer wuñ Conseil économique, social et environnemental. Biñ toogee léegi supprimer wuñ au Conseil des collectivités territoriales. Waaw. Alors ku mën loola koy mën la ca des. Da leen intéressé wu, dañ ko doon xeexee Macky Sall rek, waaye xeexuñu woon ngóor jigéen, du seen problème. Maintenant nag gis nga, c'est-à-dire que bay bu rek ñu rafet ci xarit bi. Xarit bi jàpp naa ne àla bu de foog ñu def ko. Maa ngi dégg sax benn waay bokk ci ñoom naan waaw, Sonko day naxanteeg ñoom, day xaar a xaar ba élection présidentielle yi jege mu criminaliser ko. Non, franchement, waa Pastef nañu respecté seen, bu ñu mënta respecté seen bopp aussi, nañu respecté Sénégalais yi quoi. Fen nañ daal ba falu. Bëgg kon ne di ko yoru réew mi ci fen, loolu du sotti.
Parlant de suppression yi ngay wax nii, daf ñuy may tamit ñu dugg directement ci Cour suprême bi nga xamante ni démb annulé na nomination des membres de la Sénat yi nga xamante ni Macky Sall jëloon na ko.
Ah, man de li ma jàpp mooy tey jii Sénégal yëpp, kenn ku ne waroon ngaa jënd panier gros yóbbu ko jox ko Cour suprême. Parce que dans cette affaire là daa am ku def lu mu wërta def.
Muy kan?
Macky Sall. Dans cette affaire là daa am ñu def la ñu war a def. Ki def lu mu wërta def mooy Macky Sall. Bu ko rappelé wu, daa xëy xëy rek ña fa nekkoon ñëpp mu relever leen ñëpp. Or Sénat boo koy remplacer, doo remplacer ñëpp, daa am nombre boo ci remplacer, bàyyi fa ñuy des, parce que day structure bu permanente. C'est doo dindi ñëpp, da ngay dindi ñenn, remplacer leen ñeneen, parce que dafa maanaam warul am benn jamono, benn minute boo xam ne Sénat amut. Loolu mooy principe li ñu naan la permanence. Bi ci des mooy ña cay nekk, du yow yaa leen di tànne nu mu la neexee. Daa am kuréel yoo koy jëlee, kuréel yooyu ñooñu bokk, da ngaa war a wax ak ñoom bañ jox lay tur, parce que loolu c'est pour garantir l'indépendance. Macky Sall deful loolu. Bi des li nga xam ne defu ko aussi mooy Sénégal dafa li ñuy wax les standards internationaux ci wàllu organisme yu mel ne ay mbirum élection, dafa am loo xam ne yoo xam ne Sénégal daf ko signé, te ci ni Macky Sall doxalee respecté wu ko. Kon effectivement Macky Sall moo def un acte illégal, dindi ña fa nekkoon ñëpp, nommé ñomeendoo benn yoon ñëpp, te jaarale ko fa mu ko war a jaarale. Maintenant muy Ndiaga Sylla ak de comment il s'appelle, le maître Tine, ñoom def nañ li ñu war a def, mooy en tant que citoyen gis nañ président bi jël décret boo xam ne.